Sa laaj bi li muy leeral ci njàlbéen mooy kon man taalibi kër sàngam laa, ak ku fa mën a toog rek, lu mu mën a jikkoo moo war a doon sama sëriñ. Loolu nekkul ne mooy sartu murit. Sartu murit mooy sart yi Sëriñ Tuubaa wax ne na daje ci sëriñ nga soog ko jébal sa bopp. Sa sëriñ bii suñu bàyyi ko, ki fi toog palaasam, bu ca sart yee dajal dajaloowul, da nga ko faa war a bàyyi dem ci gën ci seeti beneen sëriñ bu mu mën a doon, doonte Gajaga la sant wala Wadd wala Mbow, lu mu mën a mel rek na ci sart yee daje. Doomu aadama nekkul ne kër gu ñuy donn wala xar ak bëy nga xam ne bii bu fi bàyyi ko rek dafa war a toog ñoo ko war a donn. Dafa am ay critères yu war a daje ci sëriñ bi, bu ci dajaloo ñu war a jëm. Ndax sa coffre-fort bi dong, sa caabi coffre-fort rek boo ko dénk ko wóoluwut, kon sa jëmm ji nga xam ne ji ëllëg bu toskaree nga toskare nag, kon doo seet koo koy dénk. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik bi, nee na: fa laysa kullu maa taraa mudawwara ka'kan wa laysa kullu dawin xabara. Nee na du caagi lu lépp lu roo aw mbiskit la. Kuy def lu roo loo gis for ko seex ba nga mos a for dara mu roo nga seex ko mu yóbbu la bar sax. Loolu mooy lan? Kallaa wa laysa kullu maa'in salsabiil wa laysa shurbun misla saabin yaa nabil. Sëñ Tuubaa nee na du ndox moo gis rek boo buuxee mu kelkeli de, waaye du caagi ni lépp loo gis muy niroog sëriñ tamit sëriñ la. Nee na du caageenu meññatum saab tamit dana neex ba mel ni xëbu lem, bokkuñu. Kon nag sëriñ dañ koy tànn. Sëriñ Tuubaa nee na murid saadiq, fa inna al murida saadiq isaa arada al intifaa ya'taqidu fi shaykhihi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna shaykhahu la ya'muru bi shay'in illa bi iznillahi tabaraka wa taala wa annahu la yanhahu illa bi an shay'in illa bi iznillahi tabaraka wa taala. Mu ne wa kullu shaykhin ya'muru wa yanha bi xayri izni min rabbihi wa ya'muru wa yanha min jihati nafsihi fa daalun mudillun. Sëñ Tuubaa nee na murid saadiq dafa war a gëm ni sëriñ bi moo dox digganteem ak boromam, muy jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem. Kon wax na la yow murid bi noo war a mel, waaye nee na bépp sëriñ boo xam ne bii bu dee diglee ko tere, bu jëlee ndigal direct ci Yàlla, waaye bakkanam rek la ci lay diglee, bakkanam rek lay tere, nee na sëriñ boobu sànk na ci, ku ànd ak moom mu sànk la. Kon nag ndegam seexu tarbiya ak seexu tarqiya dëgg lu jafe la, ki ngay jébbalu ci moom na lay jaarale fi Sëñ Tuubaa daan jaarale mag ña ko toppoon. Bu wàccee yoon wa, waratoo koo jébbal sa bopp. Bu la santee ja ak mooy Yàlla, waroo koo def. Bu la wuti loolu xaraam, waroo koo def. Loolu kon day daal di ñëw ba ci taalibe bi lépp ak mooy Yàlla wala fàggutee fa àdduna boo xam ne bii sharia daf koo araamal. Boo ko waxee sab sëriñ mu ñaanal la ci ngir sa aajo faju ca, bis boo demee ba mu leer la, war na laa xam ne kooku mutul ab sëriñ. Lu mel ne wóor na la ne li ngay jaay araam na, da ngay jaay sàngara masalan, wala ngay jaay drogue, wala nga ñëw di ko siyaare si mu gis la nga takk ab lam ci sa loxo, wala nga takk ab ceenu or ci sa loxo, dégg nga, wala nga sol yére yoo xam ne jigéen a ko war a sol, wala bépp màndarga bu sharia yore nga ñëwee ko ci kanamam te terewu la ko, matul lam doon, donte yow taalibe yi yëpp da ngaa manqué. Murid saadiq aw melokaanam dafa war a beesal melokaanu saxaaba ya, dafa war a beesal melokaan wa Cheikh Ibrahima Fall daan dunde, dafa war a beesal na Sëriñ Massamba Mbacké, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Sëriñ Massamba Diop Sam ak Sëriñ Adama Gueye. Da nga gis ak Sëriñ Mbacké Bousso, melokaan nañ doon dund ci kanamu Sëriñ Tuubaa, melokaanu murid saadiq loolu la war a beesal ak foo mën a nekk ci àdduna rek. Dégg nga, ab murid moom di takki lam, ab murid du takk ay jaaro, ab murid du seet ak taw boppam mel na seytaane wat yi bàyyi lii, du takk ay jaaro ci lam. Dégg nga de, ab murid du joxe, murid bu góor du joxante jigéen loxo, góor ak jigéen joxante loxo xaraam na. Gisagu leen daayira muy siyaare dem ci Sëñ Saliou Mbàkke, jigéen ñi di ko jox loxo. Kon nañ moytu ni ko li Sëñ Moussa Ka waxoon, bu ñu demee Touba nduróog waa Touba te bu ñëwee ci réew mi mel ne kooba. Lépp lu dagan waa kër Sëñ Touba yaa ngi koy def, lépp lu ñu doon def daganul. Ab taalibe dafa war a roy doomu Sëñ Touba yi. Kon loolu laa amoon. Kon ngeen baal ma rek ma tontuwaat benn laaj bii te ñëwee ko ba beneen yoon. Kii mu ne day laaj jigéen ju dul musóoru, jigéen ju dul musóoru lu ci lislaam wax. Waaw, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Ah, jigéen ñi koy def sax, jigéen ñi koy def sax xam nañ ne dafa xaram. Moom fi ñu toll ni kenn umpalewu ko. Moom li ma doon wax léegi, joxante loxo góor ñi ak jigéen ñi, ak góor bu jigéen ji def bopp neen, jigéen ji def bopp neen moom xam na ne li muy def daganul te mi ngi loraate. Ndax kawaru jigéen am na ak ceytaane bu ci nekk. Saxaaba bi ñu Abdullah ibn Mas'ud nee na jigéen bu dee ñëw kanam gi seytaane la, bu la wonee ginnaaw.
Gannaaw gi seytaane la. Moo waral Alquran ne: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Mu ne noonu la ko sant jigéen ñi tamit de: wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Lu mu ca teg? Zalika azka lahum. Góor ñi nañuy sajj seen bët yii, bu ñuy ubbi seen bët yi di xool jigéen ju dul seen soxna, di xool nu muy doxee, nu mu bindoo, daa jekk wala jekkul. Ndegam soxna si jàmbur la, xaraam na nga xool nu mu bindoo. Bu dee jigéen yoo xam ne ji nag kenn denc ko te nga di ko labat bëgg koo takk nag, su boobaa lislaam may na la nga xool ko, waaye xool ba it dafa am fu mu yem. Xool ba mooy xar kanam bii doy na, dégg nga de, ak fii, dégg nga de, ku ci tukku njara bi ak lii ci kostanu tànk bi, bu ko sa bët weesu. Araam na yéen ñaar ngeen wéet ci néeg bi di waxtaan te kenn ñetteelu leen. Bu ngeen toogee ci néeg bi, yaay ji war naa toog wala magam ju góor wala baayam toog. Bu ñu wéetee ñoom ñaar dong ci néeg bi, xaraam na. Waxuma laa ñuy ànd naan dañuy dem cinéma ak dañuy waxtaanee ak dañuy dem invitation, feeg takkoo ko xaraam na. Dégg nga, al maratu kulluha awratun maa aral wajha wal kaffayni. Jàng ngeen ko ci Laxdari yu bii nga xam ne koy tàmbale jàng jàng. Jigéen léppam awra la, lu dul xar kanam bi ak lii, lépp awra la. Foo xool rek daganul. Dégg nga, lu dul xanaa sa soxna, sa yaay, sa tante, sa jigéen ñi nga xam ne ñoom jamono mënut a dem ba nga takk leen, waaye jëpp jigéen bu dagan nga takk ko, kawaram bii waroo koo xool, yaram moom yi. Waaw, léegi bu ñu demee nag ba jigéen ñi ñoom seen jëmmi bopp ñu nekk ci àtte boo xam ne bii yaruñu jigéen ñi, naan dañuy def ay liberté de la femme ak droit de la femme ak di kaas yoo xam ne yu tegewul ci lislaam, kenn xamu ko. Jigéen ñi di sol yu ñu xar, seen pooj yi nekk ci mbedd yi, di sol yu dang, wacc seen ginnaaw yeeg seen yaram yu xaraam yu bon yooyu, ñu naan liberté. Loolu du liberté, ak njaa àll la. Dafa mel ni gis nga doomu xar mi mbote, am mbote war a nekk ci diggante yaay jeeg baay bi. Ci tulli gi naan ko: ah, sa diggante sa ndey ak sa baay daf lay seene, da ngaa war a am liberté, demal ci àll ba rek. Daa bëgg mu dem ci àll ba rek, mu fekk ko fàdd ko. Xalaat yooyu tubaab yi di indi yépp, bëgg alal jigéen ñi, bëgg leen a yàq rek la. Jigéen li ko jig mooy keppaaru borom këram, kër ndeyam, kër baayam. Bu fekkee ne demul marché, nekku ci waañ ma di liggéey, na toog ci kër ndeyam ak baayam. Moo yore nit ku baax, bu ko bëggee dem labat ko seet. Xanaa xooloo sax fan yii maa ngi am xale yu ma dégg ñoo xam ne ñi dañu dégg ñuy tukki di dem bitim réew ko ñëw, waaye nee na li ñuy waxtaane, boo bëggee denc soxna ci réew ma, da naan boo demal ca doomi diw, moom daal du jóg kër ndeyam, du jóg kër baayam, bu balee ëtt ba dem marché togg, jeex na. Ki bëgg soxna su baax sax kooku lay seet, waaye ki am ne ma nga ci musique bi, ma nga ca baal bi, ma nga ci cinéma bi, ku bëgg soxna doo ko denc. Kon ci gàttal ngeen jéggal ma, loolu laa amoon lu ma tontu ci laaj boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه، واحفظ كل من حفظ هذه الأبيات بحروف الله، بحروف الله، بحروف الله، بحروف الله. احفظ وجهك الكريم كل من حفظ الأبيات في كل زمن، ليستجب ربي وجهك العالم وسر لخيره ولم وكفى بك يا إلهي رحمن، وكل من قصد خير كفى. احفظ إلهي ساهر وما بطن من المفاسد وكفر الحطن. ربي دخولا فيه ما تساء من في الحال والمال مالك الشمم. تبارك وتعالى. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا وقرة أعيننا أبدا محمد، أبدا محمد، أبدا محمد. من سمع أنك تاج البشرا والجن والملك لم يبشرا، هكا سواك خير من الورى وأنت خير من إله سيرا. مد إليك لا ومن زارا كما إليك خاب ما لم يظهرا. مدحك أحدث الذي تفكرا ثم لا يا خير بشير سكرا دعوت لله الخليل بشرا هذه المسرى. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا ووسيلتنا إليك محمد كالجميل مدح النبي المنتقى سبيلا بيت إله الناس واحد الإله حب النبي الإله صورا سبيل المدينة المنورة محمد صلى الله وسلم من لنا على محمد فضل يفوق تفوق محمد، فضل يفوق تفوق محمد، فرد يفوق تفوق جمع والخطايا محمية درجة المختار حب المرسل واختلاف درجات كل نبي ورسول يتبع خلف التي هو المتبع. أحمدنا الماء ما فاء والخيام أحمدنا الماء ما فاء والخيام لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن. لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا ممكن. جماله يبدو فؤاد الرأي والمهدي يبني عن الفراق مد لنا الإيمان والإسلام وآسن الإنسان والملام يشيره قبل في كل سن وخير من خدمة المستحسنة لم يختفي المقل الحب إلى وبكره والبيت وإلى وعلى آله وصحبه قد من هذه ما يريده في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر. آمين يا رب العالمين. وثلاث الأبيات صابا وبلغا يا قادر يا مقتدر إلى